My Bestie coppare dañ koy nuyu, doo ñëw rek màcc ko, baaxut. Kenn du ko def. Allo?
Oui.
My Bestie.
Waa.
Eh yow, kontaan naa, man la Cheikh Ahmed. My Bestie, dama laa bëgg, yow rek laay seetaan. My Bestie, dama laa bëgg, dama lay topp di tapoter rek. My Bestie, eh yow, siiw naa, jot naa My Bestie.
Cheikh Ahmed, duma rey. Waa Cheikh bi, xam nga ne yow invité la fii laa bëgg, maa ngi yow ñu jàkkaarloo ci TikTok bi.
Eh yow My Bestie, naxoo ma, kon dinaa génn ci TikTok bi.
Pare reetaan bu kàccoor la amee, moo ma neex ci moom, moo may rey. Reetaan bu kàccoor, Yàlla bu muy xulloo nag ba dugal reetaan bi, wax fulla ba pare reetaan la, reetaan bu sew, continué waat. Yaa may daaneel. Non sëriñ naan di te yow laa bëgg, man fii laa la bëgg a invité, ñu jàkkaarloog maag yow di jokkoor maajoor jokkoor leen.
Non, loolu de du xajut ci benn fan de, dañ koy def samedi, def ko dimanche.
Et déggal lool.
Parce que ñaari mbubb laay indi, benn bi dañuy waxtaan ci néeg. Nga waxal jigéen ñi, ma waxal góor ñi.
I.
Non, yow da ngay waxal góor ñi ndax ñu xam lan la jigéen bëgg, man ma waxal góor ñi, ñu xam jigéen ñi, ñu xam lu góor bëgg.
Lu garaaw.
Nag beneen bi ma wax lan moo dagan ak lu xaram, parce que l'islam bi dañuy sonnal de.
Si.
L'islam, c'est pas méchant, hein.
Non, c'est pas méchant.
Waaw.
Yii.
Mais xam nga ne l'islam bañu laalante ci kaw fauteuil, bañu ko de.
Eh yow, loolu ngay wax ndànk ni man yow rek lay topp, man sa waaraate rek laay topp ndax yaa ma doy.
Léegi-léegi ni nga romb ci véranda bi, jox ko bu gaaw, anglais naan ko quick, vite fait bien fait, l'islam.
Eh ñu ne ko nañ gaaw balaa yaaye ñëw, luy loolu yow.
L'islam bañul lii. Yow diine jàmm leen am. Lépp luy jàmm l'islam bañu ko.
Barke Rasulillah, si, ba pare nag yow ya, yow moom góor yow, li tax sa waaraate doy ma, parce que yow danga koy teg ci point, ba pare danga naan tàpp wax ji, looloo ma ci gën a neex si.
Musiba rek la bañ. Non, mais l'islam amul kersa. Xam nga yow mënuma laa ñëw war laa jàngal kattante naan la bu ngeen jotee. Jotee la ban genre de jotee la?
Waaw, xale yi duñ comprendre sax.
Non, mais nit ñi sax duñ comprendre parce que jotee nit ñi ñemewuñ ko, dana Yàlla ñu Yàlla musee ci jotee.
Billaay de, billaay.
La booy jotee sa wala boo xarafee pour, mais xaraf góor moo koy def, c'est ça.
Dëgg la, si.
Katt katt la, kooy kooy la, bajo bajo la, c'est pas méchant. Ñun créé wuñ ko, yow da ngaa créé bajo, du da ngaa judd fekk fi.
Waaw.
Mbaa ma fekk fi moo koy léegi ñun luy suñ tooñ lan leen def? Olof moo tooñ wala ñun ñoo vulgaire?
Olof a ñu tooñ de, wax dëgg Yàlla, ndax créé yow ñu mooyi.
Eh, fi nga jàpp foofu la, maa ngi sa ginnaaw, maa ngi wàcc tappate ndànk.
Xoolal sa live laay ñëw yéeg ca live ba invité la, luy loolu yow. Il faut ma invité ko, lii dafa neex.
Yow man maay invité suma bopp, xaar ma woon la, kaay ma woon la fii weekend my best leen koy def. Mais ma nii ma ñëw, xoolal, tey la lundi.
Waaw.
Tey la 7.
Waaw.
Dem koy ñuus le 12 ak le 13, àdduna wàcc.
Laay lay la laa, eh yaay bañ maay nangu, Yàllaay faye awa.
Samedi, dimanche, man ak yow ñu toog my best, ma wax la, xam nga my best nit ñu comprendre uñ. Alxuraan daf na wa aatul buyuuta min abwaabiha, day leen duggee néegi ca buntu ba.
Eh.
My best coppare dañ koy nuyu, doo ñëw rek màcc ko, baaxut. Kenn du ko def, da nga koy nuyu. Ba pare bu leen di jaawale macc copparet ak mar copparet, du benn. Boo maccee bam daanu ci nga war a mar.
Eh.
Foog ñuy xam yooyu.
Lay day la laa.
Waaw, ba pare copparet den koy lekk, mais bañ du ci bokk.
Eh loolu am na si.
Mooy lekk copparet.
Te bañ a def singom dajji nga am yooyu, xale góor yooyu la ñuy def, def ko singom dajji nga am.
Ah non, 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 bañ bokk ci yow my best, lépp lu jëm ci wàllu taat, bañ ak loxo bokk ci.
Dafa leer, même awra sax, awra sax boo ko sexee bañ bokk ci, franchement.
Luy awra? Comprendre.
Man doo ma dugal de, man sama awra bii de doo ma ci génnee, sama yaay nga fii toog di ma seetaan, luy loolu yow.
Non, man damaa comprendre, muumin la, aw ma bàkkaar. Awra mooy lan? Xam nga awra c'est compliqué, baatu jigéen awra la wax, voix bi nga wax wala?
Non, awra bu góor, awra bu góor li nekk ci diggante tànku góor, waa.
Oh, mooy jumbax bi ba ci oom bi, loolooy awra kon.
Non, entre jumbax bi ak po ñaari diggante pooj yi, waa.
Ah, kooy bi ma ci xam, kooy bi, kooy bi, kooy bi la, kooy bi la.
Cheikh Ahmed du ma dugal de, ay waay Cheikh Ahmed, Jëm ak moom. Non, sëriñ naan di tey nag, man yow laa bëgg ba pare. Sëriñ naan di tey, ndeysaan. Li may jàpp reetaan mooy Bu nit ñëwee ba toog ba yéeg sa live, muy def genre waaraate yeeg yooyu.
Da ngay joxe bonus. Am reetaan daa am bonus. Boo reetaanee ba pare, da nga naan "Wuy sama ndey", loolu bonusu reetaan. E maa ngi dem, xale yi ñëw wax seen jàmbat, maay seen papa, maa ngi suuf di
Waa Aïcha, na neex yow ma enregistré numéro bi, comme ça ñu wax ban heure la ñuy def live bi, ñu daal di koy jàpp, daal di waxtaan lu am jom.
Heure bi la neex yow, heure bi la neex, samedi ak dimanche, le 12, le 13, defuma dara. Heure bi la neex yow, heure boobu leen koy def.
Incha Allah.
Ñaata heure nga ko bëgg, loolu leen koy def. Tey ci néeg la, suba ñu waxtaanee diine ak biir néeg. Parce que tam may bés jigéen ñi dañuy sonn ci wàllum fase, te l'islam waxul loolu ah.
Dëgg la si. Billaay.
Wax loolu ak
Surtout, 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 surtout.
Ak bu nekk ci nekk ak jigéen, ngeen di sëy ba mu yàgg, nga ne da nga koy takkal wujju te naan ko muñal, loolu jigéen waru ko muñ.
Billaay ndeysaan, billaay, billaay, billaay.
Jigéen waru ko, c'est pas forcé nga wujjee. C'est pas forcé.
Billaay. Ndeysaan, billaay, dëgg la nag.
Yow seetal sa bisa, ñu def ko weekendu may best, man may ñëw, heure bi la neex laay ñëw.
Eh, weekend bi nga ko jàpp noonu foofu baax na, duñ ko changé. 12 13 boobu moo baax.
Dinaa ci defar affiche bu doy waar, yónnee la ko.
Eh, duma ko laal.
Dinaa ko defar, yónnee ko, posté ko.
Posté ko, posté ko, déggal loolu yow.
Xoolal suma téléphone bi, am na bouton bu rouge, maa ngi koy bës nii, xoolal.
Nu cheikh bi wuyu tee fa moo tax mu neex ma. Non, dafa wuyu nag si. Cheikh Ahmed dafa wuyu, pour ne pas dire leneen, parce que dama koo jox cër si, dama koo jox cër, suñu sëriñ la, sëriñ danga koy jox cër, mais dafa wuyu si, si dafa wuyu si. Man góor ba wuyu, j'aime, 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 j'aime. Ma ne ko j'aime si, j'aime bien. Dégg nga, dégg nga, ñoom déjà ñu ngi commencé di séntu affaire yi. Xam nañ ne lu danse la ak cas bi war a nekk. Wax dëgg Yàlla, live bu danse ngi noonu. Et ma Cheikh Ahmed Cissé rek ci benn live lay la lu luy loolu yow lay la laa live boobu day wàcc ba pare. Moom nee na samedi dimanche la koy def, samedi dimanche. Ma Cheikh Ahmed ci benn live duma ko laal. Laay lu nar a danse ngi noonu. Yii, fu mu kub ma battre, fu ma kub day battre. Moom ragalul loolu, man sax maay ragal loolu, waaye moom ragalul loolu. Yéen xam ngeen Cheikh Ahmed, non, bàyyiwu ko kenn. Nee na ma bu ma ko live privé. Yéen xam ngeen ne mun nañ live à tout moment, ma dugal ko privé, parce que man privé bu ma fa nekkee dama fay wax lu ma saf. Fii public la, xam naa ne mère beeg yooyu dañuy toog di seetaan daal, sama ñoom yaay ak ñooñu noonu dañuy toog di seetaan. Après damay rus, damay rus. Ay privé rek. Dinaa ko public ba ci digg bi ma privé ko, wala ñu live ko tey, si ëllëg sa ñu dem si Cheikh Ahmed Cissé. Dañ koy live tey fii peut-être, si ëllëg sa ñu dem ci Cheikh Ahmed, ñu def ko deux live.